Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Allah akbar. Yëgle kaay gi naan maan waa ji sant Fay, li mu dafa yéeme te doy waar. Moom ci jëmi boppam Fay, waaw, moom la sant de, jàpp na loxol baay ba damm. Da ngay seet lii rek, gita ngaas ak sa baay wulli ba loxo ba ni tëllit. Ubbil yéene kaay bi, la ko waral laa sa ko xamle. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma dorog leen boole, dorog ci jëmi boppam. Maa la wax lii, allahu akbar. Moom ci jëmi boppam laa la wax, bëgg na jënd dorog tax mu damm loxol baayam. Lii waa lii duñu ci wax ci Sénégal. Yëgle kaay gi naan man ki fi baayam doon président de la République du Sénégal, kooku Amadou Sall lay wuyoo. Moom Amadou Sall, yëgle kaay gi naan man doom la ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall mi fi woon njiitum réewum askanu sunu gaal. Waa L'évidence yëgle kaay naan maan kaay ma xamalal loo ci xamul de. Moom ci jëmi boppam laa la wax, fi mu toll ni tembe ubbi noonu aw enquête ci Amadou Sall mile, milliards yi mu yoroon, business yi mu doon def, dem Dubaay ak fu ko neex, digganteem ak waykat yi ni mu daan doxalee, mbër yi ci jëmi boppam, sëriñ si, xale yu jigéen yi nga xamante ne ñoom la daan yóbbu Dubaay ak lu ni mel, ak Arabie Saoudi ba Dubaay. Eh waaye ndaw Samba, lépp dina leer naññ ni aw bëccëg de. Mani dees koy enquête, xool mbir ma, xaalis ba mu yoroon di pasar pasaree, nu mu def ak fu mu jógee, loolu lépp dina leer naññ ni aw bëccëg. Maa la ko wax de, du yaa ngi dégg opération goqi? Dëgg dëgg li mooy opération goqi, lépp too fay tollu waay lu waay lekkoon dina ko goqi de. Maa la ko wax de, alalu réew mi askan sunu gaal gi gaañi des koy topp. Keneen kanuy topp, yor yor yëgle kaay ne maan kooko Farba Ngom lay wuyoo. Farba ci jëmi boppam, du xam ngeen ko? Mu ni ma Farba Ngom. Ma ne ko yor yor loo wax? Mu ni ma ndekete waa ji ay junni junni hectare la am ci kaw suuf. Seetal lii, duñu ci wax. Waxuma la li mu am ci réew mi de, waaye Almadi, Almadi dong képp kese, boo xaymaa la mu fa am da ngay yéemu te waaru jaaxle. Ay man lii jaaxal. Yor yor yëgle kaay naan man xam nga lii lan la? Boucherie foncier ca Daga Kolpa, Bambilor ak Bao, 573 264 mètres carrés. Mu ni ma attribué à Farba Ngom, Ismaïla Ngom. Du yaa ngi doon wax Almadi léegi? Waaw, moom Farba lam fa am ci ay suuf, boo ko xaymaa ci ay koppar war naa mat 13 milliards. Wópp tëlaw, allahu akbar. Lii kenn du ko noppi waale kat ci réewum askanu sunu gaal, daa mënta ne. Yëgle kaay gi naan man xeex bu métti bu jongaa jonge bi nga xamante ni moo amoon ci université gi lee tax. Waaw, goog sogee soor laay wax de, goog Assane Seck. Ubbil yéene kaay bi, yëgle kaay gi naan man recteur ba ci jëmi boppam tëj na université ba. Maa la wax lii, amical ya fa am yépp mu coupé ndax coow lu ni mu demee woon, gita ngaas gi nga xam ne moom la étudiant yi am seen diggante ak takk der yi métti ba àgg ci lool. L'info yëgle kaay naan man moom kay coordination ki amical moom jeex na fa. Conseil académique ba ci jëmi boppam ñoo tëj campus ba, campus social ba ci jëmi boppam, maanaam fi nga xamante ni foofa la gone yi doon dallu, des koo tëj laa la wax. Tax étudiant yi ci jëmi boppam fi ñu logé ñoo war a joxe seen ay caabi. Ma ne xam nga àpp ba kañ la? Àjjuma suba. Allahu akbar. Ku yor doom ju nekk université ba wool, ndax suba ci àjjuma ji fu mu fekk aw étudiant bu nekk ca université Assane Seck ba ca Ziguinchor, boo yore cee bi da nga ko jox. Docteur Balde nag ne li nga xamante ni moom moo di mesure yii mu jël, wallaay ndeysaan, dogal bi baax na ci étudiant yi de, dañu ko def ngir aar leen. Amadou Sow nag ne moom étudiant la de, mooy coordonnateur des étudiants, ma nga naan du ñu noppi waale mukk ak décision gi nu mel, du ñu ni pat mukk, du ñu ko nag. Xaadim Jën yëkkati ay kàddu naan yenn ci policiers yi ci jëmi boppam dañoo dem ba diaboliser su li nga xamante ne mooy li ñuy def ñun ngir rek am aw tur. Xanaa xamu ne étudiants yi dañuy wax patriote, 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 waaye kenn gënuñoo doon patriote. Étudiants yee ko xamle. Combat bi ci jëmi boppam légitime na, noble na, ëpp la suñu avenir a tax ñuy raak di xeex. Eh way ndaw waay waay, avenir kenn du ko fowee. Nga ne ma njiitum réewum askan sunu gaal Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag dafa mel ni ndigal lu mu joxe dëpp wut ak li lee de. Waxi buur daal waaw la sant. Nanu gaaw gaaw ci ni mu gën a gaawee càmbar mbiru université yi. Yëgle kaay gi naan man ubbi chantier fa nekk la Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamle nay leer. Ndigal jim na kon daara yi ci jëmi boppam, daara yi, sëriñu daara yi, déglu leen ma. Bassirou Diomaye Diakhar Faye gestu na leen, ma nga naan daara yi nañ leen boole ci mboole seen budget boo xam ni éducation da koy am. Nañ leen boole daal ci éducation ak budget bu mu àndal. Ci gàttal, ana ñooñ daara nañu wax ca kaw allahu akbar, takbir. Waay waay, Bassirou Diomaye Diakhar Faye yemul de foofu, déedéet. Ma nga naan moom président de la République nanu aar làq fu yàqu yéegul, fonk handicapé yi. Ay waay Bassirou, yaa bëri yërmande ndeysaan, bu leen kenn toroxal. Ñoom handicapé yi ne jigéen ñi nag la ñuy bañ ku leen toroxal, tax ñu def journée non violence à la femme. Ëpp la Tribune yëgle kaay ko xamle, ma nga naan ñi nga xamante ne ñoo handicapé ci jëmi boppam ñoo booloo fa sante seeni buum laa la wax, doon benn wenn goj, teg ci table ji li nga xamante ne mooy aw plan d'action diggante 2025 2026. La ko tax a jóg du leen lu dul violence gi nga xamante ni moom la ñuy def jigéen ñi mu dàkk ci réewum askanu sunu gaal. Ca dëgg dëgg bëgg nañ ci. Nanu wax ci mbirum Samuel Sarr. Bu ñuy nee Samuel Sarr mii aw solution képp rek doo nga lay wut ngir mën a mucc ci kaso gi lee. Loolu moom Les Échos ko xamle. Le kaay gi di La Dépêche républicaine naan man Samuel Sarr ci jëmi boppam, xam nga train maanaam nekk free Di waajal li nga xamante ni moom moo di récolte ba ca Lagan ni ki samedi gi nu jëm. Déggal loolu seen la def de, talul dara lu dul xool li nga xamante ni moo di mbay mi dina baax am déet, mbay mi ndax baax na am déet. Lu ci am ba des daal, kaay ma xamal la, ndax am na ci ay baykat yoo xamante ni fi mu toll nii tembe, xam nga luñ doon xaar, nguur gi yóbbu kilo gerte gi lu tolloog 100 ñaf. Ah, ndax njëg gi mën a gum naa àgg foofu. Yëgle kaay gi naan man am na sax ñu yëkkati ay kàddu naan état ci jëmi boppam njëg gi mu joxe daa bëri. Déglu ma wax la kan la kooko, Moustapha Cissé Lo lay wuyoo. Ma nga naan état bi li mu def ngan di erreur la, dinañ ko réccu te dinañ ko gis de. 280 francs yanu jàppoon moom la war a na bàyyi moom état di ko yóbbu ci 305. Seetal lii. Kaay leen, kaay leen ñu wax ci waxi Assemblée nationale. Yëgle kaay gi naan maan Conseil constitutionnel ci jëmi boppam, xam nga feu vert jox na ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te naa ko saa su la neexee ñu ubbi assemblée doxal lëggéey ba. Sud Quotidien yëgle kaay naan maan installation de la 15e législature bi lée, xanaa xamu ne Assemblée nationale Diomaye dong la ñuy déglu. Kon Diomaye nag yaa ca des. Enquête yëgle kaay naan maan jàmp ba jàmp ba jeex, loi de finance bi 2025 bi ci jëmi boppam, budget bi dara du ko gën a jàmp ci réew mi askanu sunu gaal. Face à l'urgence budgétaire, député yi jëm boppam, boo bëggee dégg-dëgg, moins de 30 jours lañ am pour adopter la loi de finance. Ndax li ma la xamal mooy ginnaaw élection yi ci jëmi boppam, législative yi ci jëmi boppam, fi toll ni tembe, képp ku war a nekk député xam nga ni officiel nga am. Conseil constitutionnel ni ñoom pare nañ, Diomaye bu ko neexee mu doxal. Waay waay, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kon nag bal baa ngi say tànk. Bal ba démb laa la waa Liverpool ñoo ko téye lànk ni waa Real duñu ci jot. Ubbil yéene kaay bi, Liverpool fëgg na Real 2 bal ci dara. Man de waa Real gi xawma lu leen dal. Yëgle kaay gi naan man moom kay Liverpool fëgg na Mbappé 2 bal ci dara. Moo Mbappé mii lu ko dal? Real kër démb jaaxalul benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Liverpool. Nanu wax ci équipe nationale gi. Yëgle kaay gi naan man Aliou Cissé ndax day doon coach ci réewum askan sunu gaalam déet. Li ci am ba des daal, moom nee na Mauritanie kenn woowu ko, woowu nu ko nay leer. Say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk, xarit, dëkkandoo, mbokk yéen ñëpp ñi may teewlu fu ngeen ma mën a teewloo ci réew mi ak bitim réew, jaajëfal naa leen, kontaane leen nag yéen ñëpp nag, macha Allah, ci topp gi, teewlu gi, ni ngeen may bàyyee xel, ni ngeen ma bëggee, man nu ko raw laa leen bëggee. Waaw, sant naa Yàlla di leen ko seedeel, alhamdulilahi rabbil alamin. Ayca, allahu akbar. Ok, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew, bitim réew. Waaw, gaañe jël nañ avion de. Ma ne sëñ Abdou Salam Sarr jël na avion, man ne ma nga ca fa nga xamante ni moo di ca Espagne. Waaw, fa si ne nag dem fa Valencia. Waaw, caane loo. Ok, ah, bu ca noppee sama xarit Momo El Maestro lay seeti ca Balaguer. Nii la de, ah, maa la ko wax. Maanaam moom ci jëm boppam faj aajo jaam ñi moo ko yóbbu ca bitim réew, muy def tournée internationale, macha Allah. Borom cant gi le 28, ma ne ko le 24 décembre nag damay sargal icône Gossas yi, ni ngeen ko waajal. Voilà, ay ca mbokk yi, ñu dublu directement ci li nga xamante ne moo di lu xew bi. Waaye laataa boobu nag damay indi boost naturel, ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Waa nettali moo nu ko andil, maa la ko wax. Boost naturel mu nekk li nga xamante ni lu am solo la te baax. Ñi ko jot utiliser ñoo ma woon ni ma dammeel daal lii moom, lii moom. Ah, boost naturel boo koy jël, da nga koy jël 30 minutes avant ngay séq ak sa soxna. Am na ko commentaire ni ma dammeel xanaa xamu ne ay célibataire dañoo am. Baal ma, maa ngi jéggulu célibataire yi may déglu, maa ngi jéggulu. Waaye boost naturel bii daa doy waar. 30 minutes nga koy jël avant lak. Soo ko jëlee ci jëmmi boppam, nee ñu yaay raw fitu gu mbër sànni. Waaye yow ñam xam du diwlin du ndox, ku ngeen gis mu yor ko di dox, jàppaleen ko ay nax. Fii dong la am 78 453 48 86. Foog naa loolu leer na. Ma ne ko foog naa loolu leer na naññ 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 naññ. Aja ñu jublu ci xalaas maa waaru bi. Xalaas bi nag lii dafa metti. Gis nga yor sa yaay mu wér ak mu ñàkk a wér, ñu tiim ko di ko def looloo xamante ni bu doon ñoom seen yaay duñ ko def. Kii seen baay daa gaañu, bàyyi leen ak dara, seen nijaay ñëw récupérer, ndax kër gam leen bàyyee ña bokk ndey te ëpp ñoo ko jël, jënd ko ci ñoom, jënd ko daal, maanaam génne seen xaalis jox leen la nga xamante ni moom la ñu war a am ca miraas ma ba seen baay gaañoo, ñu am ko ci, ñu jël lépp teg ko ci seen loxol ndijaay. Seen ndijaay jël rakkam wala magam bu jigéen, sëram daal, yóbbu ca kër ga. Naka la ko yóbbu ca kër ga, ba mu àggee mu ne fa, doom ju jigéen ji tamit ne fa. Maa la wax lii, ba mu fa nekkee Ndekete heure bu doom ji jàngee rek, waa kër gi dañuy jël mère bi di ko defloo yëf mbir yoo xam ne, ndax mère bi xel bi daa wëlbatiku, te pourtant da doon jaay jën nekk jàmbaar. Man daal duma ci sori, déglu leen rek xalaas bi, di ngeen comprendre. Après ngeen indi solution yi ci commentaire yi. Mbokk yi, xalaas maa waaru ku ko am da ngay def nit ñi def 78 ngay def 453 48 86, nga envoyé nu ko, ñu partagé la ko, nga am ci ay solution. Jërë ngeen jëf, teewlu leen.
Parfois mu nekk nit, parfois mu jaxasoo trop. Ëmb sama rakk bu ndaw bi, caatam bi. Bi mu amee doom nag, jooy bi mu doon jooy ak métit parce que sama papa dafa gaañu. Bi muy gaañ dafa fekk sama yaay ëmb sama rakk bu ndaw bi, caatam bi. Bi mu amee doom nag, jooy bi mu doon jooy ak métit yi mu doon dund moo tax mérite bi yéeg, mu jaaree fa xel bi mel ne lu jaxasoo, xel bi naqari daal. Ma parfois mu nekk nit, parfois mu jaxasoo trop. Bi ñu miraasee sama kër papa, sama frère ñu mag ñi nga xamante ne bokkuma ak ñoom yaay, ñu jënd kër gi. Biñ ko jëndee, ñun ñu jox ñu liñ fa am, ñu jël lépp jox sama nijaay. Sama nijaay jël oto, ñoo jël suñu foofu yóbbu ñu këram, man ak sama yaay ak sama ñaar ak ndaw yi, ñu dem nekk këram. Bu ma xëyee dama fay bàyyi sama yaay dem liggéey. Bien vrai que doon naa fa am ay problème yu ndaw ndawaan, parce que boo nekkee kër jàmbur, mën naa ne du kër jàmbur, mais boo nekkee kër boo xam du sa kër papa wala du sa kër yaay, parfois da ngay jànkonteeg ak yoo xamante ne, mais dañ koy muñ. Mais fi problème, sama problème tàmbalee mooy bu ma doon dem di liggéey nag, sama ñaari jabar nijaay ñoom dañuy woo sama yaay di ko feccloo, di ko filmer ak di ko waxloo ay waxu ñàkk fayda, nan ko kaay wax ñu ay jéeg bi sëy nan lay def, kaay dafa waxal ñu ay affaire de jonge. Sama yaay nekk foofu di wax lu nekk. Parfois dañ koy feccloo, muy fecc ba ay cëram di génn, ñu koy filmer di ko statut, te man doonuma ko woon gis parce que ñoom dañ ma bloqué woon ci statut yi temps bi ñuy def loolu. Def nañ ko presque quatre xaw ma cinq fois. Un jour benn xale bu jigéen bu may fréquenté ci koñ bi nga xam ne su ma wàccee man ak moom ñooy toog si buntu kër bi di waxtaan, moo ma ko wan ne ma lii de depuis bu yàgg ba léegi maa ngi la ko bëgg a wan, mais bëgguma la woon indil problème wala ma lay jaxase ak sa jabar nijaay, surtout ak ni nga mel ak sa yaay. Affaire bi metti ma, man tamit ñu am histoire foofu, histoire bu rëy, waxuma dara, ma noppi. Sama nijaay wàcc, ma jël vidéo yépp wan ko, ma ne ko xoolal taadiw ak taadiw lii la ñuy def sama yaay, di ko wax loo waxi ñàkk fayda, di ko feccloo. Ma ne ko te vidéo yi mën na dem fu nekk parce que internet ku ne xam na fi mu toll léegi, lu nit yor sa téléphone rek danga koy posté. Ma ne ko imagine toi tey sama vidéo yaay nekk ñu dugal ko statut. Ma ne ko parce que ki ma ko woon dëkku sax ci kër gi, kooku keneen mën na ko jël ci moom, keneen jël ko ci moom, vidéo yi di dem, mën na dem ba dugg TikTok, dugg Facebook, dugg fépp. Ëllëg moom mën na tane dem ba ay sëtam wër ko wala ay ñun ay doomam ñu dem sëyi ji, tey ñu koy génne naan seen yaay nii la fi nekkee woon. Sama nijaay na ma noonu, c'est que yow da nga compliqué ba pare da nga bon xol, parce que yow ñii dañuy fo rek, li jàppee wuñ ko dara, yow da nga bëgg a jël sa dofu yaay ak sa feebar yaay nga wéer ko nit ñi, comme si yow li dal sa yaay nit ñoo ko, da nga war a nangu dogal, xam ni sa yaay li ko dal nit yi teguñu ko ko, Yàlla moo ko teg. Fii doo leen fi ñëw nekk fi ñu leen di jox, war na di leen jox añ ak reer ak ndékki ba pare ngeen bëgg a toog si dikk ni da ngeen mën toog toog, mënoo leen toog ngeen génn sa xaj ku dem tëgg ma Caam teg la loxo. Lii la ma toon keroog, man tamit sama deret yëngal ma parce que gor laa. Ma génn dem si koo xamante ne dafa yor natt si koñ bi, man ma bokkoon si natt di liggéey di natt par mois. Ma ñëw ñaan ko, fekk deux personnes ñoo ma jiitu woon, man maa nekkoon troisième bi pour mun pour natt bi jeex. Ma ñëw jooytu foofu, wax ko li ma métti yëpp, tegal ko sama situation, mu dugg si waxtaan ak waa groupe bi, ñu d'accord, mu yëkkati 250 000 jox ma. Keroog 18 heures, 19 heures laa génn kër gi di wër location, di wër location, di wër location bi bay am minuit. Ki ma am nanguwuma woon jël parce que ni moom buy louer chambre bi, célibataire la koy louer, du louer koo xamante ne une femme mariée wala une femme boo xamante ne dafa ay doom, rawatina jaboot boo xam ne moom la ak ñetti doomam. Dama lamasu si ay tànkam, dama jooy jooy bu bëgg a dee, ñaan ko, demandé ko, ne ko amuñu fu ñu fanaan tey. Courtier bi ma fa yóbbu aussi jàpp ci ñu wax ba mu d'accord.
Mu d'accord, ngeen am fu ngeen fanaan. Nga kàddu yaa ngi noonu, juddee ngeen ko bu baax a baax a baax. En tout cas doy na waar trop, métti na tamit parce que liñ ci war a wax tamit bari na gaañ, liñ ci war a wax bari na lool. Waaw, maa la ko wax, ndax koo xamante ni yow yaag yaayam a bokk, ah, ñu jàpp sa yaay di ko kokkali tamit, ñu jàpp sa rakk di ko kokkali, nga ñëw war koo défendre ni hé, bàyyi leen li ngeen di def, vidéo yi ngeen koy defloo, te dem nañ ba woon la vidéo yi, woon la lépp, nga war a défendre sa sœur, nga nekk di leen ci topp naan ay ku dem tëgg ma Caam teg la tànk ak fii sama kër la ak nangam. Te yow yaa ana lan leen miraas, xaalisu miraas ba du yow yaa ko téye? Ana xaalisu miraas ba du yaa ko téye? Andi sa rakk sa kër, xawma sa mag.
Kon kay amatul leen loo xamante ni yow war nga koo mën a def loo xamante ni lu ko naqari lay doon. Waaye Sénégal problème bi mooy boo wérut wala yoroo moom, daanaka pour ñu considérer la, c'est tout un problème. Waaw, pour ñu considérer la, c'est tout un problème. Waaw, sama xol bi jeex na tàkk nag. Waaw, woo tut tut, jeex na tàkk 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 ci mbir mi. Metti na ma lool loolu waa ji naan metti na ma lool daal. Man mbir mi metti na ma lool lool sax lool. Waaye kaa bi dafa daw yaram. Ah, ku wérul, boo jëlee vidéo yi dugal ko wala nga jël ko di ko partager ak di kokkali, dana war a bàyyi loolu. Nit wërta nekk ci kër, ah, doon fa meer wala dara, ngeen di jàpp meer yi ci kër gi di kokkalee kat kii seen doom yi bu ko yëgee du leen neex. Mag ci kër da nga koy fonk, tatagal ko, aj ko, waaye jàpp meer yi di leen mbalak, di leen mbalak ba nuy jooy ak di leen kokkali ba nuy jooy, loolu ngeen war a baax. Bàyyi leen loolu. Da ngeen di sëy, sëy leen ci jàmm ak salaam, waaye nekk ci kër gi jàpp meer yi di kokkale këf seeni xol ak di nëbbu seen ay xaalis ak di nëbbu seeni dàll ak lan ndax lan. Binte Sarr, maa ngi lay nuyu. Man avocat maire yi laa de, ambassadeur u Modou Modou yi, avocat maire yi, ambassadeur u Modou Modou yi. Pour le maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Seydou Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kéba Dia, di bëggee Ousmane Samb, di bëggee Siko, maa ngi bëggee bu baax a baax Bisou Ndiaye, di bëggee Cheikh Wade, di bëggee Baye Modou Yadd, Ami Jabaay, maa ngi bëggee Lamine Touré, di bëggee bu baax a baax Déthié Lo, maa ngi bëggee Laat Diop, maa ngi bëggee bu baax a baax Abdoulahat Abdou Khadre Seck, Mor Seck, maa ngi koy bëggee Marie Gueye, maa ngi bëggee Ablaye, di bëggee bu baax a baax Mamadou Makhtar Diagne, Dame Kunta ak képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel. Jaja Mbow maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Dame Ngom, maa ngi bëggee Modou Lay Bey, di bëggee Mamadou Makhtar Diagne, di bëggee bu baax a baax Saliou Span, Ami Jabaay, Ami Ñing sama xarit, maa ngi koy bëggee am maam Ousmane Ndiaye Fall, jërëjëf, kontaan naa ci yow maam Ousmane, kontaan naa ci yow de. Mbay Ndour maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbay, kontaan naa ci yow. Di bëggee Oumar Diallo, ñoom Cheikh Wade, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, maam Jaara Thiaw sama xarit, naa ne ma booster naturel bi bàyyi ko di ko wax ndax ay célibataire fi nekk. Ma biggee gay borom wata yeeg kër yi, Waly Diouf, maa ngi bëggee ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Ousmane Mbuub, maa ngi bëggee am Mamadou Sow Diaw sama xarit la. Ah, maa ngi bëggee Serigne Fallou, maa ngi koy bëggee, di bëggee Fall Café. Waaw, Assane Fall maa ngi koy nuyu ak waa groupe Soppey Fall Damel gépp nag, maa ngi leen di bëggee, di leen kontaane. Waaw, tey nag sama caat mi laay nuyu, Fatou Diop. Waaw, nee naa leen chaque jour damay tànn benn tur wala ñaar rek, ak Fama borom Patar banaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ca groupe ba. Bu subaa ma tànnaat ñeneen. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba subaa ak jàmm ak salaam. Mais Abdallah moom fu ma jaar di ko bëggee, ak ñoom Papa Thiaw ak ñoom Assane Gaañi ak gan gi monsieur Sarr. Monsieur Sarr, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mamadou. Ayca gaa yi, ñu joxante dig daje ba subaa ak jàmm. Merci, chapeau à vous waa Gosaas Jaxate ca Pirum Ndëri, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.